Mbokki internetu bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar analyse, comme ni ñuy faral di ci àndee ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey ji la ñu fas yéene analyser, bokk na rek ci ñaari gone yi réer ca diwaanu Rufisque ak Pikine. Ñaar yoo gone yooyu nag tax na askan bi nelawutuñu ba yandoor, ñoom ñëpp àndandoo métit bi di mastawu ay waajuram bu baax a baax. Jamono ji nag moom xel ak xol yëpp nee na tëf jëmale ko ci njaboot gi, ndax ku toog rek da ngay jàpp ni sa njaboot moo ngi en danger. Jamono ji période ba nga xamante ne la nit ñi ciblé nañu xale yi lool, waaye des fois nag yuuxu daal di jib fuñ ko foogeewul woon, comme li may faral di wax saa su nekk. Li ko firndeel bokk na ci li xewoon ca diwaanu Sébikotane, gone gi toll ci 4 at daal di réer li ko dalee altine, talaata, àllarba, alxames, ay mbokkam di ko wër, gisuñu ko, ba ni wujju peccor ga waajuram bu jigéen jógee rek ni ko demal la seeti sa doom. Foofu la xel tàmbalee tey, ba ni ñu découvrir que ni gone ga mi ngi woon ci benn tabax bu yeggul, ñu faat bakkanam. Ba ñuy identifier corps bi ba noppi nag, ci lay caméra de surveillance daal di fësal na wujju peccor ga waajuram bu jigéen boobee nga xamante ni jubawuñu woon benn yoon, te ci xiiroo ak ŋaayoo dong la ñu dëkkoon nag, moom moo daal di faat bakkanam. Te bañ ko interroger, tegu ko fenn lu dul bëggoon a jël musiba, nakar ak tiis teg ko ci xolu waajuram boobee, ndax jafe-jafe yi mu ko doon tekk ci biir kër gi ñu bokk. Ñu ni déeta, waaye nag moom kii nii di bébé Aïda daal di réere ca diwaanu Pikine, ay mbokkam di ko wër, gisaguñ ko. Waaye nag benn piste dong la ñu amagum, muy piste caméra de surveillance bi benn banque capturé jox leen ko. Ñu ciy gis benn femme bu sol benn jàllaabe, teg ci col gu weex, yor bébé Aïda ci ay loxoom, di jàll ci mbedd mi comme si de rien n'était, bañ ko ko soupçonné. Boo ko séenee ci nataal bi sax danga naan kii nii waajuram na, tellement que ni mu ko téye at xale bi ni mu calmé, doo ko dute benn yoon. Waaye nag caméra de surveillance yooyu ba mu fësee, am na ñenn ci témoins yooyu joxe seen kàddu di yëgle ni rek femme boobee daal dina fi jaar lu bari yoon sax ci journée bi, waaye à chaque fois dafa doon faral di jël col gi di ko nëbb ci kanamam, benn kenn ràññee ko. Bu ñu teroon nag xam ni moom moo sàcc bébé Aïda, kon tey ji beneen bébé Aïda la ñuy wax, waaye bébé Aïda bi mi ngi ci loxol waajuram. Ba tax na daal képp koo xamante ne am nga ci ay information rek, nga gaaw jàppale takk der yi ngir ñu mën koo ñit na mu gën a gaawee. Takk der yi nag nee na ñu mën a doon ab étranger, waaye tamit mën na doon ko sës lool ci mbokk bi, ndax plan bi ni mu ko tegee dafa jub kocc lool. Keneen ki nga xamante ni moo réeroon nag moom moo di bébé Junior. Bébé Junior ci nataal bi ñëpp daal dinañ koy gis ci WhatsApp bi, nit ñi di partager image yi. Waajuram bu jigéen daal di dëkkee nakar ak tiis, ba tax na lekkatul ba suur, naanatul ba màndi. Jamono ji daal moom bépp naataango bu dem dégg ko micro rek mu wax li nekk ci xolam. La mu mujjee wax nag mooy que ni ba mu jàkkee tiis lool, xam ne takk der yi ñoo ngi ci liggéey bi, waaye résultat amagul. Naka noonu la daal di dem seeti Mamani ngir ñu daal di koy wan ab piste fan la mën a dem wala nan la mën a def rek ba xam ci ban état la njabootam boobee daal di nekk. Waaye lañ koy yëgal mooy que ni rek doomam joojee ki ko jël mi ngi mu garde ba suñu joon Yàlla tey jii. Bu fekkee def nañu tuuti effort rek, mën na am ñu daal di koy teg loxo wala leneen ak leneen di ci am. Yaayam nag nee na du teggi tànka benn yoon fépp fu sëriñ nekk rek, képp koo xamante ni mën nga koo jàppale, bu fekkee mën nga yëkkati numéro téléphone am nga woo ko, digtal ko ay sarax ak lépp lu mu mënti doon. Waaye teewul ni yaakaaram yëpp tamit daal dina koy jël dëpp ko ci takk der yi, ndax gis nañu boobaak léegi teggiwuñu seen tànk benn yoon ngir wut ay information ba keroog ñuy mën a teg loxo ñi def ñaawteef boobee. Jot na nag ñu gën a sàmmaat gone yi, donte sax des fois bu ñaawteef di ñëw rek doo xam fan lay jóge. Parent bu ci nekk yaa ngi sàmm sa njaboot, waaye nag ñu daal di yokku cere dolli neex, ndax bari na ñoo xamante ni jamono ji dañuy ciblé ay doomu jàmbur, bari na ñoo xamante ni dañ leen di jël ngir def leen ñaawteef, am na ñoo xamante ni sax dañ leen di jël uniquement pour daal di leen di garder, def leen comme seen propre doom. Mbir moomee mën nañ koo firndeel ak gone gi fi réeroon ci ay jamono. Daanaka ba muy feeñaat lekk ka ko sàccoon da ko daal di jàpp, xeesal yaram bi, rocc ko ba mu weex tàll ba ku ko gis du ko xàmmee. Waaye nag doom ndey ja da caa fort, comme ni ko woykat bi di faral di waxee rek, ba mu ko nee jàkk ak lu gën a xees xees ba mel ni naar, ci la xam ne kii nii doomam la. Nañ daal di gën a vigilant waat lekk ci njaboot gi, gën a xool bu baax a baax bu ñuy génn sax ci ay yan loxo lañ koy teg, ngir gën leen a mën a sàmm ci ñaawteef yi am ci réewum Sénégal jamono ji. Ba tax na mbokk yi, ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo li leen indiloon ci seen xibaar analyse. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.